Mooy li nga xamante ne saa su ne, waxtu bu ne, moom la ñuy nam di fàttali. Amaana yàgg na, yàggul 5 at, waaye ñoo ngi ñaan ci saa borom, Yàlla ñu yàgg di ko teewe, di ko teewe ay ati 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 at. Yàlla ñu koy teewe ba njaboot yi, sëti sëtaat yi di teew di taxawal bés bii, parce que amaana lu mel nii moom moo jara teewal, waaye it amaana lu mel nii moom moo jara jëmal. Muy la nga xamante ne moom la Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru daan sàkku si kulikum, daan sàkku it ci kuli jaam, parce que dem na bay wax ne moom bu amoon maqaama googu noonu de, amaana dana jël benn jaam dugal ko, gis na ko, wala sax kenn du dugg safara. Loolu nag yéene la, xëy na dafa fekk rek saa borom ne faaw mu am ñu dugg sawara, am ñu dugg ajana. Waaye nag yéene Njàmbe moom xakka saa allah kuli xaal, faaw nit ñi wala faaw góor Yàlla yi di ci jéem seen kem kàttan. Seen kem kàttan mooy lan? Mooy moom de ni mu ko namee woon, mooy jaam bu nekk ci daaru duniyaa ne boo ko joxee ba sa bopp, ba kook sa bopp, dina la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, dina la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Boo ko joxee sa bopp nag la wax te ba kook moom. Muy li nga xamante ne saa sunu waxtu bu ne loolu la namoon, ci ñëpp la ko namoon nag, wax dëgg neex Yàlla, amul xaaj ak seen, amul mag, amul rak, gis na ko, amul góor, amul jigéen. Loolu nag namay googu nga xamante ne wëlbatiku na daan doon jëmm ba doon maqaama, di law, di law, gis na ko, ba jaar ci Seydina Ali mii Baye Gotnes, wàcc fii ci Ndaayaan, mu jëlee ko ci sangam gu tedd gi it di Baye Aline, mu wàccee ko fii, ay jëmm yu tedd, ay jëmm yu sell, góor ak jigéen daal di ci tàbbi, parce que ñoom yëg nañ le li Yàlla waxoon wala li Yàlla wax ci Alxuraan ne yow Seydina Muhammad alayhi wa salaam, xamal ci dëgg baat bii di laa ilaha illallah, ñu baal la bakkaar yu njëkk ak yu mucc. Mu ne loolu de war na kuli kuli kulikum, war na waaye gëm yu góor yi, wante it war na waaye gëm ñu jigéen ñi. Mu mel ni tey lépp li nga xamante ne amaana mooy tàmbale gi, parce que dañ ne xamal, xamal laa ilaha illallah, ñu baal la bakkaar yu njëkk ak yu mucc. Ginnaaw nag Seydina Mohamed alayhi wa salaam la ñuy baal ay bakkaar yu njëkk ak yu mucc, ñun jaam ñi nga xamante ne amaana ay niti ordinaire lañ, ngir Yàlla baal ñun. Te ba mu ko ko waxee, dane ko war na waaye gëm bu góor bi, wante it war na waaye gëm bu jigéen bi. Ginnaaw nag war na waaye gëm bu góor bi ak bu jigéen bi, ñun la ñu war mooy it ñu tegu ci yoon boobu noonu nga xamante ne mooy da ngay xam bu wër laa ilaha illallah. Ngir lan? Ngir ñu jéggal la say bàkkaar. Parce que jaam bi bu ko xamut, ab jaamu Yàlla mënut a wër. Pour nga jaamu Yàlla ci lan? Ci certitude. Pour nga jaamu Yàlla ci lan? Ci la nga xamante ne dañ koy def te du am sikki sàkk. Faaw jaam bi xam leerub laa ilaha illallah gii nga xamante ne képp ñépp la war, ci bërëb bu nekk ak waxtu gu nekk ak dëkk gu mënta doon ci àdduna rek, war na la ngir nga gindeeku ci baat bi ngir mun a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Waaye nag la nga xamante ne moom lañ faral di gis mooy lan? Mooy ñun de dañuy tëb étape yi. Ci lan? Parce que ci li ëpp bokk, maanaam on est né musulman wala on est né chrétien. Dama gis na ko saa suñu waxtu bi na ñu wax ko. Mooy lan? Mooy da ngay juddu fekk ay parents doon ni musulman, nga ne man musulman laa. Da ngay juddu fekk waajur yi nekk chrétien, nga ne ko man chrétien laa. Loolu mooy tu es né musulman wante tu es né chrétien. Te loolu amut. Dafay am solo jaam bi di dox, di dox ba benn jamono mu def lu ñu naan tawaab, tuub, le repentir. Le repentir dafa baax ci ku nekk. Mooy lan?
Mooy da ngay jéego, di jéego, di jéego ba nga xam te ne fa nga jëm du foofu. Nga daal di taxaw gestu, da ngay dëpp, dëpp tuubaat yoon boobu nga jëloon, nga xam ne du foofu, nga gestu jël yoon ju baax ji. Loolu mooy tuub. Tuub googu noonu nag ñëpp la war. Tuub googu noonu mooy dëpp dellu bi ngay def. Moom la Yàlla di wax, gis na ko naan ne yow borom bakkan bu dal bi, irji ila rabbika, reviens vers ton Seigneur. Satisfait et agréé, ainsi tu feras partie de ses disciples, ainsi tu entreras au paradis. Mu ne Yàlla bu gërëmee sant, ci noonu ngay bokkee ci jaamu Yàlla yi, ci noonu it ngay duggee ajana. Kon loolu laa doon wax sànq ne jaam bu nekk ci kaw suuf war nga mën a def lu ñaan lan mooy tuub. Mooy lan? Mooy dëpp dellu. Waaye fan ngay dëpp dellu? Fan nga nekkoon? Foo jëm ak fan ngay dëpp dellu? Jaam bi de, wax dëgg neex Yàlla, fi mu war a dëpp dellu mooy fi nga xam te ne mooy source, mooy fi nga xam te ne mooy l'origine, mooy fi nga xam te ne mooy dëgg. Amaa nit ki bu tuubee dellu foofu noonu, xàkk saa fa yakun, saa suñu waxtu bu ne lam daan dund xam ko bu wér, mu nekkoon maqaamay ajana, da koy dundaat, da koy dundaat. Parce que nee na nit, maanaam ruux jaam, dëkk na ak Yàlla ay junni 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 at laataa mu tàbbi ci jëmm ji. Ba mu tàbbee ci jëmm ji la ko réer dab, réer gu métti, la ko réer dab, réer gu métti, la ko soxor dab. Gis nga ko, iñaan, maanaam xeetu jëw lu bëri topp ko, la nga xam te ne lépp ay ñaawteef la. Te ñaawteef yooyu noonu la koy dindi mooy li mu wax sànq, mooy dëpp dellu. Te Yàlla di wax ci Alxuraan ne de leen taxawal julli, parce que julli dana dàq lu ñu sib ak ñaawteef. Waaye wante dañuy taxaw gestuwaat, est-ce que julli yooyu ñuy def, jàkka yi bëri lool, jumaa yi bëri lool, est-ce que julli yooyu ñuy def ndax mu ngi dindi ñaawteef yeeg ak lu ñu sib? Dañu naan déedéet. Ci liñ ci xam boobu as néew, sañ nañu wax ne jamonoy julli maanaam comprimé la ba nga xam te ne fajut. Wallahi lazi la ilaha illallah. Lu tax fajut? Parce que foo gestoo muy ajjuma, nit ñi dañuy julli di julli balal sax ca mbedd ya mu fees del. Boo demee jàkka yi naka noonu, boo demee gis na ko ci jumaa yi, Tabaski, Korité, nit ñaa ngi ci dem di ñëw di sa ki siggi. Waaye est-ce que defaru am na? Dañ naan déedéet. Parce que li tax defaru amut, fi nga yégee defaru amut, moo ci jëflante gi. Jëflante gi, jëflante ñi nga xam te ne nekkuñu sax ci Yàlla, bu ñuy jëflante rek day xaw a doy waar. Ñi ne ñi nga xam te ne ñooy góorul na ci Yàlla, ñii ne murit lan, ñii ne tijaan lan, ñii ne leneen lan, ba ñuy jëflante di nga koy siixlu bu wér, ba nga xam ne fii xalbin salim de nekku fi. Parce que jaam bu nekk di nga ràcc jëmale sa boor, jaam bu nekk gis nga ko di nga jàpp sa sang, sa kilifa, wormaal ko, waaye kilifay jàmbur nga sànni ca xeer. Loolu noonu nag ñàkkee gindeeku la, ñàkkee xam la. Parce que ñàkkee xam dëgg moom mooy tax nga xam ne, wala moom mooy tax ngay jaawale ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wala Cheikh Maulana Ibrahima Niass, wala Cheikh Ahmed Tidiane, wala Cheikh Abdul Khadir Jilani, la ñu woote wute na. Te wallahi lazi la ilaha illallah, li Yàlla wax ne, mu ne yéen ñii de, ne faites pas de distinction sur mes prophètes, wala mu ne nous n'avons fait aucune distinction sur mes prophètes. Yonent Yàlla yii nii xajalewuñ leen. Lu tax xajalewuñ leen? Te bokkuñ jëmm, bokkuñ jëmm, bokkuñu période, bokkuñ fu ñu wàcc. Lan lañ bokk ba Yàlla xaajalewut yonent yi? Parce que lan? Parce que xam na ne yonent kenn la. Le message ba mu tàmbalee si yonent Yàlla Adama ba si yonent Yàlla Muhammad, message boobu kenn la. Message boobu noonu nag moom la jaam bi di réere. Moom la jaam bi di réere ba jàkkaarloog sang jàmbur doy dal ko. Moom la jaam bi di réere ba taxaw di mbuboo murit daw, gis na ko dóor dóor sangi jàmbur. Waaye it message boobu noonu la jaam bi di réere ba nga jàkkaarloog nit mu tàllal laa ilaha illallah ga nga xamante ne moo ëmb message bi, nga siisu ne ko loolu de amut, Yàlla yaa koy wax. Te nga xamante ne nag jaam bi ba mu dooree ba léegi loolu rek lay wër. Jaam bi loolu la mooy dundam. Wallahi lazi la ilaha illallah, li dundal jaam, li tax jaam bi gis na ko, li ma doon wax sànq am, mooy dëpp dellu ci Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, mooy mu déglu message bi dox ci. Te message boobu noonu ñoo ngi ko ëmb, kastare ko fan? Kastare ko ci baatub laa ilaha illallah, mooy li nga xamante ne Baye Gottes moom lay woote fii.
Parce que kum fi jàpp, lenn la lay jox, mooy baat boobu ngeen lay jox, nga koy sikar, di ko sikar, di ko sikar ba bés mat, nga sigi gis Yàlla ca kaw, sëgg gis Yàlla ci suuf, na jàkk gis Yàlla ci garab yi, gis ko ci njanaaw yi, gis ko ci mala yi, gis ko ci nit ñi, ba tax nga sañ a wax ne Yàlla, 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 Yàllaa ngi. Te wallaay lazi laa ilaha illa, da nga koy teg fu leer nañ. Loolu noonu nag, gis nga ko, nekkul parparloo. Jaam bi dañ koy ubbi ci Yàlla ba nga xam te ne ba lépp lu mu ne jàkk gis ci Yàlla. Te loolu mooy tàmbale lañ naan ixsaan, mooy tàmbale ixsaan, te mooy dëgëral it islam. Parce que bu ñëwee islam juróom ponk la, da ngay seede ashhadu anna laa ilaha illallah, dara nekkul ku dul Yàlla. Waa jaam bi nan lay seede ne kenn nekkul ku dul Yàlla, te buñ ko ne ana Yàlla gisu ko, buñ ko ne ana Yàlla xamu ko, buñ ko ne fan la Yàlla ne aggu fa? Loolu mooy réere bu wér. La ko indi nag mooy li ma doon wax sànq, jubluwaay yi ñoo bëri jamono, yite yi bëri, yite yi bëri lool, dañ bëri yite de. Billahi wallahi minallaahi, dañoo bëri yite yi ba nga xamante ne taluñu sax jublu Yàlla yi borom jaam ñi. Te loolu lim ci lim feeñee dafa bëri lool, feeñe ci ndaw ñi, feeñe ci mag ñi, moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi. Boo dégloo penc mi suba ba ngoon jot, mag ñi ak góor ñi wala mag ñi ak ndaw ñi ñoo ngi saagante. Ba ci jamono jii ñoo ngi saagante ci lan? Ci politique. Nga dégg kilifa diine gu mag ñu jàpp la, gis ne ko filipande la, filipande la, filipande la ba nga mokk nem. Ay xale yu ndaw ñoo la koy def, parce que lan? Xëy na dungal foofa warul dugg, wala ñoom ñoo ngay tontoo ñam na nga xam te ne waruñoo tontoo noonu. Waaye lu si mën a doon ci àdduna rek, ñàkkay déggoo am na, ñàkkay déggoo am na. Wallahi lazi la ilaha illa, parce que teggi war ma wala xotti war ma bëri na ci penc, bëri na bëri ba nga xamante ne kenn xamatul lu muy demee. Loolu noonu nag, saa yu amee dañuy xam ne ak saa fayakun, maanaam am na lu ñàkk, am na lu nit ñi ñàkk bu wér. Lu nit ñi ñàkk nag, fan lañ koy amee? Lu ñuy ñàkk ñun, fan lañ koy amee? Allah akasa mooy tey jii gis nga ko, nañ xam ne loolu noonu nga xamante ne ñàkk nañ ko, mooy dañ koy jëlee fu ku baax, ci ñu baax ak bërëb bu sell. Waaye bërëb boobu noonu nekkul bërëb boo xam ne c'est figé. Bërëb boobu noonu nekkul maanaam tey jii nga ne Touba rek lay doon. Déedéet, Yàlla siisut, Yàlla doxewul noonu. Nekkul nga ne bërëb boobu noonu maanaam ci ku sant Mbàkke rek lay wat. Déedéet, loolu mooy yow da ngay xeeb la puissance d'Allah. Loolu da ngay xeeb, gis nga ko, les miracles d'Allah dañ koy xeeb. Parce que Yàlla bu fekkoon ne ba jamono dooree ba léegi, xoolal Seydina Muhammad alayhi wa salaam, est-ce que kon bi ne kii moo gën gi bi def, ndax est-ce que dana am, gis nga ko, yeneen góor Yàlla yi teew di yeesalaat, di beesalaat? Déedéet. Ku mel ni yonent Yàlla Insa, gis nga ko, ak keneen ak keneen. Loolu mooy wane ne Yàlla dafa tabe, Yàlla c'est le généreux. Kon bu ñu xeeb, maanaam bu ñu xeeb, gis nga ko, fi nga xam te ne Yàlla fa la def ay mbind, ay jëfam. Te Yàlla fu ne lay feeñ. Ni mu feeñee woon, gis na ko, Touba, ni mu feeñee woon Tiwaawoon, feeñee noonu Kaolack, noonu la feeñee, gis na ko, Daaru Kër Mor Xuraja, waaye noonu la feeñee it Ndaayaan gii ci jëmm ju sell gii di Baye Aline. Mu ko fi wootee di ko wane bu wér. Képp ki nga xam te ne yaa ngi saafantoog moom, leer na ba leeru Yàlla ne leerub Yàlla, Yàlla borom jaam ñi la lay woon bu wér a wér a wér a wér a wér. Kon bu ñu xeeb Yàlla, Yàlla dëkkut fenn, Yàlla dëkkut fenn. Xam-xam gii danay dox. Te bëri na woote ya nga xamante ne jàpp nañ ko, yaakaar ne foofu rek la ñuy amee Yàlla. Wallahi lazi la ilaha illa, day métti rek, waaye boo fa demee jamono jii, lu mel ni xërëm rek nga fay fekk. Parce que nag loolu noonu, c'est le processus normal ci woote Yàlla. Bu njëlbeen bi dañ ne tawxiid la, njëlbeen bi c'est l'unicité d'Allah, da ngay kennal Yàlla te amul benn distinction. Waaye bu yàggee mel ni barke ak leen ak leen da ciy topp, nit ñi topp ko di ci daw, dañ ciy daw, di ci daw, di ci daw, ba ki nga xamante ne de moo doon woote Yàlla, boo jàkkaarloog njabootam tal ko laa ilaaha illallaah, mu ne la lii amut. Te buñ gëstoo livre yi, gisa ko, mu mel ni Cheikh Amadou Bamba, buñ toppaatee Masaalikul Jinaan, dañuy xam ne kii la muy wax yépp soufisme la, la muy wax yépp xaqiqa la. Tey nga mën a jàkkaarloog koo xam ne nee na murit la, dafa nama àgg ca Yàlla. Ki nama àgg ci Yàlla, Nga ne ko àgg ci Yàlla am na, mu ne loolu de Yàlla ñoo koy wax. Ban maqaama la am ci muridullaahi? Kii ne tijaan la, dafa nama ubbeeku, salaatul fatiha, julli gi ubbeeku. Ñu ne la Yàlla dañ fay àgg, julli lu ñuy ubbi la, parce que dafa tëju. Dafa tëju. Lu tax mu tëju? Maqaama yi ngay wone ci julli yépp, boo ko xamul, julli dafa tëju ci yow. Ñu ne, mu ne la déedéet, loolu xóotal diine la. Ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu moo lay wan ne nit ñi de, wax dëgg neex Yàlla, fa seen sang yi toogoon di woote Yàlla, jamono wàcc nañ ko. Wàcc nañ ko de. Billaahi wallahi wataalaahi. Góor Yàlla yi fi ñu toogoon woo seen taalibe yi ci Yàlla, jamono jii ñu ci bëri, ñu ci bëri laa la wax, wàcc nañ ko. Te dañuy dem nag jàpp ne gis ko foofu rek la Yàlla dëkk. Déedéet, Yàlla dëkkut foofu. Sa borom nee na moom moom ngëneelam te foo ko neex la koy def. Ngëneel googu noonu nag def na ko Daaru, def na ko Tuubaa, def ko Daaru, def ko fii. Dafay laaj nag lan mooy borom xel yi. Borom xel yee ko moom. Parce que Yàlla dane: yaa ulul albaab, vous les esprits doués d'intelligence. Kon nekkul ne da ngay am xel rek, am na ñi nga xamante ne maanaam di nga am xel, waaye xelu bàyyi ma lay doon. Maanaam Yàlla ma Yàlla baal, xelu mala la. Te lu wér, billahi wallahi wataalaahi, jaam gis na ko amaana muy xalaatee na nga xamante ne moo mala génn kott la. Parce que dañ koy gis, gis ko ba ne ko ak saa yow yaay mbaam, yaay xar, yow yaay nangam. Parce que lan? Parce que kii da ngay xam ne xelam màccut, xelam amul intelligence. Te Yàlla dafa laaj ki nga xamante ne maanaam xel gi dafay xalaat. Xel lu ñu koy dee lu dul xalaat. Xel ab koom la. Ñu ne la xel ab koom la, maanaam c'est une richesse. Richesse boobu noonu nag jaam bi da koy exploité. Bu ko exploité wul du ko mës a jëriñoo. Kon nañuy xellu, nañuy xellu ne Yàlla mu ngi fii te du fi mës a jóge, te may buntu jaamu Yàlla. Xel googu noonu nag gis na ko, nañ koy liggéeyee. Di ko liggéeyee lan? Di ko liggéeyee kaddu góor Yàlla yi, di ko liggéeyee kaddu yonent yi, waaye it di ko liggéeyee kaddu gi nga xam ne mooy kaddu Yàlla gi wàcc Alxuraan. Parce que nekkul da nga koy liir rek, nekkul it da ngay déglu rek ne ko est-ce que gis na ko Bamba, est-ce que Alaaji Malik, est-ce que nangam, déedéet. Maanaam tey jii dafay laaj jamono ñu jógee ci le superficiel dem ci essence bi. Dafa yàgg, nit ñi dañoo taxaw, gis na ko ci kaw rek, ci kaw rek lañ taxaw, ci kaw rek, gis na ko. Après na ci nag di ci mbubboo, maanaam folklore bi da ciy bëri, engouement bi da ciy bëri. Te wallaay lazi laa ilaaha illallaah, boo ko lijjantee ba lijjanti lépp ci kaw la. Boo ko laajee la cay biir, xamu ci dara. Te amaa ñi nga xam te ne xamu ci dara ñoo ci gën a ëppal. Dañ naan ne les tonneaux vides font beaucoup de bruit, waaye loolu la. Da ngay taxaw ci kaw, gis na ko, waaw, dóor sa ngandi maami sa yére, dóor sa kaala, après waaw, xafar, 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 yaakaar ne loolu la, du wut loolu. Da ngay gëstu li sos yoon bi. Fan la Cheikh Ahmadou Bamba toog fekk baayam matale lépp, di jàngale alxuraan, jullee koor, na ta asa aji maak, na ta asaka, aji maak ñi ko fay jàngale lépp mu mat sëkk. Mu teew ne ba ma teewee gis na ko daaru duniya, fekk naa islam gëddaay ba juróom-ñaari asamaan. Lépp gis na ko tas mel ni lambaay. Ma jéegaane ba réewum géej ne ko taxawal ma seede la. Kon luy islam anamu? Xanaa li mu fekkoon wala baayam di ko def du islam? Li mu fekkoon nit ñi di ko def du islam? Dafa am lu ci jéngoon, lu ci manqué. Moom lay wax ne lii nii ku koy def, wallaay ku koy def di nga texe ci biir nit ñi, mooy xam-xamu fiq te moo ëmb sharia googu noonu. Képp ki nga xam te ne yaa ngi julli, di woor, dina asaka, aji Màkka, baax na. Waaye tey jii boo deeree ku lay seede, amaana ku lay gis moo lay ne ah, ak saa daan na julli, kon kooku ci ay bëtam texe nga. Daan nga woor, kon ci ay bëtam texe nga. Waaye est-ce que woor googu ngay woor dëgg la ci yow? Waaye est-ce que julli googu ngay julli dëgg la ci yow? Wala dëggu na, wala xam nga ko? Xaqam moo lay wax loolu. Xaqiqa soufisme moo lay taxaw ne hey borom baa, loolu ngay julli, est-ce que dëgg la ci yow? Loolu ngay woor yow, est-ce que dëgg la ci yow? Te boo ko xamut, mënut a doon dëgg ci yow. Parce que tey jii mënuñ laa jox loo xam ne dëgg la ci yow. Yow xamoo 100 francs, ñu jox la benn pièce ne la 100 francs la, nga ne ko waaw 100 francs, te mosoo koo gis, xamuloo ko. Wala mënoo dem par exemple benn dëkk boo xam ne ñu jox la benn euro, xamoo ko, mosoo ko gis, ñu jox la ko, nga ne ko ak sa euro di daw, te xamuloo ko, amut. Mooy xam-xam gii da nga koy xam bu wér. Boo ko xamee bu wér ak saa ci noonu nga xam ne ci nga koy dëggalee. Jaam bi lépp lu muy dëggal da koy xam. Kon li ci jiitu mooy xam-xam la. Moo tax góor Yàlla yi di wax ne Yàlla xam-xam lay fay. Xam-xam gii nag moom la Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne C'est un secret très précieux pour être écrit sur les pages d'une feuille, être à la portée de n'importe qui. Nee na duwut la nga xam te ne dañ koy bind ci ay kayit. Déedéet, képp ku ñëw rek jëriñoo ko. Mu ne on le communique certes de bouche à oreille. Day jóge ci làmmiñ di wàcc ci nopp. Waaye làmmiñu kan? Làmmiñu sang boo xam ne mot na sang. Parce que li fi ne bëri na di wootoo ay sang yu mel ni gise ko. Waaw, mel ni Baye Modou takk nga gise rek, waaw, ñu ne sang la. Déedéet. Sang mooy ki nga xam ne dana jàpp jaam, raxas xol gi, àggale ko ci Yàlla, ni ko Baye Gotos di ko defee fii. Waaye jóg nga rek gis na ko, sant diw laa sant, sant bu baax, doomi soxna laa, akasa fii laa dëkk, nangam ak nangam, kii ne sëtu yonent bi laa, sëtu diw laa, sëtu diw. Waaye loolu amut. Sortons de ce complexe, loolu amul. Nit ñi bu ñu complexé, nekkul ne sa maam sëriñ la, yow sëriñ ngay doon, loolu amul. Billahi wallahi wa taalaahi, mosul am te du mos a am. Yàlla mos a doxalee noonu. Yàlla jëlul benn ligne rek teral leen ba faw ci moom mbokk, mun na leen jox nag alal àdduna. Gis nga ko? Te alal àdduna ni mu koy joxee nit ñi, nit ñu Yàlla yi, noonu la koy joxee ñooñu ñeneen. Akasa, amaana li fi ne sax, micro yi ñuy waxee nii, amaana gis na ko, ña koy tudd sax wala ña koy defar sax, amaana gëstuwuñ sax Yàlla. Faj ne amaana doxuñu sax ci Yàlla yi borom jaam ñi. Akasa, loolu nag leneen la. Waaye nag nañuy xam ne koom-koomu Yàlla dépendrul ci maanaam gëm Yàlla. Déedéet. Ñi téye àdduna gi, téye gis nga ko, lobby yi gën a mag ci àdduna gi, téye alal gi di ko joxe, banque yi gën a mag, ñooñu boo leen waxee Yàlla dañ lay tefesu. Kon du wut loolu. Xakasa, dëgg dëgg ak loolu bokkut. Waaw, sëñ bi lan la sol, ban oto la yor, fan la dëkk, du loolu. Nañu maanaam nañu xeluwaat, gestu, xam ne Yàlla waxut loolu. Wallahi lazi laa ilaha illa, dafa mat jaam bi di xalaat. Nañuy xalaat. Jaam bi dul xalaat rek, gis na ko, day xaw a doy waar. Xakasa, kon gis na ko, ñoo ngi bëggee bu baax a baax, di siyaara bu wér, di naan waaw, ay kàddu fàttali lay doon. Di bëggee nag, di bëggee bu wér a wér Baye Godness, di ko siyaar, di naan ne Yàlla na ko saa borom yàgg di ko dooleel. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dolli bu wér, Yàlla na la dolli bu wér a wér ci sa maqaama, maqaama si sang. Waaw, wëral say cër te yàggal la fi, wëral say cër te yàggal la fi. Waaw, woote gi sar-sarale fépp, népp noo ko namee rek saa borom def ko. Akasa, di bëggee it, waaw, beneen marraine bi di kii, di Soxna Jaara. Amaana moom sori nañu ci jëm, waaye it jege nañ ci maqaama. Parce que saa su ne waxtu bu ne, amaana gis nga ko, mu ngi seede kàddu gi, mu ngi seede baat bi bu wér a wér a wér, donte sori na. Ñoo ngi koy bëggee fa mu ne ak borom këram. Yal na saa borom yokk leen sutura bu wér a wér a wér a wér a wér. Di la bëggee bu wér, xam ne gis na ko, waaw, lii rek lañ ci am, amuñ ci leneen. Wallahi lazi laa ilaaha illallaah, maanaam suñu ndam la. Suñu ndam la bu wér. Am la nga xam te ne gis na ko, waaw, yàgg na yàggul, parce que ay 2007 ba tey, gis na ko, ñeen kus-kus yi di jóg ak daanu, mu métti. Parfois gis na ko mu xaw a costé, ngeen dem ba gis na ko ba noonu, ba waaw, sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér, wax dëgg neex Yàlla. Loolu noonu nag dañ koy delloo njukkal ki nga xam te ne mooy, gis na ko, Baye Diouf di Seydina Aliou mu sell mii. Gis na ko, ñoo lay béggee bu baax, sang yaaram, wax dëgg neex Yàlla, amuñ leneen ku dul yow. Wallahi lazi laa ilaaha illallaah, ñoo ngi yeesalaat di beesalaat suñu njébal ci yow. Xam ne billaahi wallahi wataalaahi, dañ ne tàng loxo ca kala mbéj, ku fàtte kala fal rek da ngay folleeku. Te ñun maanaam ki ñu defal amul droit à l'oubli. Gis nga kiy fàtte mooy, par exemple, ki fàtte ba mérito ñu wulli ko. Mooy par exemple boo amee benn xar bu xaw a yeewu sax, wala benn béy mu xaw a yeewu sax, boo ko sifaayee benn yoon, sifaayaat ko ñaari yoon, sifaayaat ko ñett, amaana ginnaaw suba dina jàdd. Mais nag am na xar ya nga xam te ne dañuy xare, xare, xare lool. Am na mbaam ya nga xam te ne da ngay daw si kaw tali bi, da ngay pin, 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 pin ba sonn, ba xoolal oto yi mbëkk benn bi, benn bi dee, ñoom duñ jóg de. Oto bi mooy tefesu. Yàlla nañu Yàlla sori ci loolu. Yàlla nañu Yàlla def ay nit ya nga xamante ne maanaam duñ mës a fàtte. Te ku dul fàtte danay am un sentiment de redevabilité. Ci lan? Dañ ne ki ñu defal warul fàtte, ki ñu defal warul mës a fàtte, ki ñu may. Mais nag ki ñu maye ci tabeem ak i mbaaxam mën na fàtte. Parce que tey jii sang mën na toog, jox nañu ba pare, moom amul dara lu ñuy reproché ci mbaaxam. Bu ñuy fàtte loolu. Gis nga ko, jox na la, waaye yow la nga koy delloo lan la? Mooy lim la jox ci xam-xam. Wax dëgg neex Yàlla, maanaam delloo ko ci njukkal. Lim la jox ci xam-xam, maanaam delloo ko ko ci worma. Lim la jox ci xam-xam, delloo ko ko ci yar ak i teggin. Wax dëgg neex Yàlla.
Ci lu mën a dem ci àdduna nag, war ma yar ak teggin da ci am solo. Wax dëgg neex Yàlla. Kon loolu lay woowee waa Daaru Zamzam, ñoo leen di bëggee nag bu baax a baax a baax a baax a baax, di yees bu wér sang yaaram ci kàddu yi, di gis na ko di fas ci say maqaama. Waaw, gis na ko, Yàlla na bés bi gën a barkeel, gën a yaatu, sarsarali fépp, gis na ko. Waaw, di leen di bëggee bu wér a wér a wér a wér, jaajëfati.